Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak këram ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu amoon solo, mbirum Bougane. Gëj nañ ko gis si toile bi, moom Bougane Gueye Dany. Yàggul dara sax gis nañ ay vidéo moom ak kii di Barthélémy Dias ak ki nga xam ne nag moo di Badara Gadiaga. Mel ni que ne lool am na ñu yaakaaroon dina am lu mu jur. Dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama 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 am solo yoo xam ne des na ko def si vidéo bi. Dégg nañ sortie bi Barthélémy Dias defoon bu yàggul. Mel ni que ne nag am na loo xam ne ñooy koy waajal. Moo ngi noonu, dinañ ñëw si révélation yu ama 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 am solo yoo xam ne des na ko def si vidéo bi, ànd si ak patriotes yi comme ni ñu leen koy faral di dégtalee. Leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp.
Sénégalais yi de, bis bu ñu demee bay fal Bougane, ma xam ne nag Sénégalais yi seen xel yi li ñu maanaam seen xel yi am na lu ci nekk. Sénégalais yi bu ñu demee ba fal Bougane, ah bu boobaa moom dinaa jaaxle lool ci Sénégalais yi. Sénégal, Bougane de moom xam na yow koo am yow député sax mënuñ ñu la kaa fal wala maire, yow nan lay fale président? Bougane kay dama wax nag moom nee na sax du politicien, nee na moom day dem nekk ci business am bëri moom te moo def comme li mu waxoon fan yële, maanaam bi élection législative yi jeexee fii la génn ne moom man du ma politicien, am na yoo xam ne dama koy bàyyi politiciens yi, du moom moo ko wax. Léegi nag dama bëgg leeral leen Bougane stratégie bi mu teg tey, laa leen koy leeralal ngeen partagé ko. Xam nga Bougane ban stratégie la teg? Maanaam Bougane businessman la. Léegi pour business am mën a continuer di exister, il faut que mu dugg ci politique. Bougane boo xoolee même soxnaam yi, dégg naa am na benn soxnaam bu ko doon wax naan que bul dugg ci politique. Dégg naa am na sax ñu bëri ñu ko wax. Am na sax ay conseillers, ay Ahmed Aïdara, bëri na ñoo xam ne wax nañ ko, nee nañu Bougane, ñu bëri ñu koy conseillé, nee nañ ko yow bu dugg ci politique. Ba ci femme boobu, am na femme bu jógee ci télé bi noonu, femme boobu mos na ko wax ba tàyyi, nee na Bougane dañ daan waxtaan toog, ma naan ko politique daal xam naa ne du sa yoon quoi, waru cee dugg. Ndax mais Bougane xamul tax mu dëgër bopp, xam la moo tax mu continuer di politique, parce que Bougane dafa bëgg tout le temps di exister ci tour, maanaam tour bi di exister un. Deuxièmement, moom il faut que mu politique pour mën a nëbb yenn yi quoi. Loolu la bëgg, dafa bëgg politique pour am loo xam ne da koy nëbb ci biir. Bougane loolu moo tax mu dugg ci politique. Te Bougane moom ci moom xam na ne su defee comme Youssou Ndour dootul exister. Xam nga Youssou Ndour ak Alaaji Ndiaye bokkuñu. Alaaji Ndiaye moom dafa yoroon xaalis bu bëri, ñëw dugg ci mbiru télé, moom amul problème. Youssou Ndour aussi dafa nekk star interplanétaire, star bu mag ci àdduna bi yëpp, ñëpp xam ko. Youssou Ndour amul problème. Mais tey Bougane su duggul ci politique dootul exister, moom xam na. Tey Bougane comme genre Ben Bass la. Xam nga Ben Bass bi amoon Dunia, rajo Dunia, Ben Bass daawul kenn xamu ko woon ci politique, mais xam nga Ben Bass moom ci côté diine la gënoon kii daal, ci la gënoon doon dox. Moom daanaka mbiru politique ci wu ci woon. Mais Ben Bass ci boppam amoon na xaalis, mais gis nga carrière am yàggul trop. Mais Bougane comme genre boobu la doon nekk, dafa naroon kii nii rek, après kenn dootu ko dégg. Léegi nag moom pour turam des ci Sénégal, nit ñi naan Bougane, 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 mu ne il faut mu dugg ci politique. Moom xam na ni politique mënu ci am dara, xam na te moom xam na ne Sénégalais yi gëmuñu ko, mais pour que turam di des, nit ñi di tudd turam Bougane, Bougane, loolu moo ko ci neex, moo tax mu des ci politique bi. Mais Bougane moom ci boppam ku ko yeewoon xaaji guddi ni ko di nga nekk président Sénégal, dana wax ne yow li ngay wax amul quoi, danga may nax. Moom xam na ko sax. Sénégal yi gëmuñu Bougane. Yow ñaata yoon nga dem élection? Yow waxuma sax ngay bokk ci ay élection, mais parrainage rek da la daan të. Pour nga am parrainage rek, pour nga am ko problème la. Mais ñëpp xam na ne lii muy def nii da koo def rek pour xam nga maître Ngagne Demba Touré wax na ko, nee na Bougane daa am yu muy nëbb, yi muy nëbb day bañ mu feeñ, moo tax muy def yi muy def yëpp. Te wax na dëgg, Bougane dafa bëri yu muy nëbb. Bëri na ay scandale yu mu def ci affaire ay jooni jooni ak yeneen ak yeneen, ay yeneen scandale yoo xam ne sax kenn mosu koo wax. Moo tax mu jóg Bu mu fi jógee daan attaqué Mansour Faye, xam nga jugoon na fi ne Mansour Faye dafa détourné 93 milliards nangam nangam, banque bi mu ko def xaw ma FBN banque xaw ma nangam nangam. Yooyu yëpp mu doon wax rek pour attaquer nguur gi fi nekkoon. Loolu lépp mooy waxuma nag du dëgg, mën na nekk sax dëgg, ndax vidéo man dugal naa ko fii ci panel bi, partagé naa ko, mais da koy def pour que mën a exister, da koy def pour que am lu muy nëbbatoo. Voilà, day am lu muy nëbbatoo. Léegi xam nga maanaam exemple su ma la ko bëggoon expliquer, xam nga nu mu mel. Gis nga tey su ma la ko bëggoon expliquer, xaaral ma expliquer, dama bëgg tojal leen ko mu leer nañu. Bougane nii la, maanaam Bougane mi ngi mel ne exemple benn nit boo xamante ne dafa ñëw dëkk ci koñ bi. Léegi bi mu dëkkee ci koñ bi, moom ci boppam mu bàyyi ba waa koñ bi nelaw, mu dem dagg fiilu courant yi, coupé ndox mi, maanaam def ay njaaxum yu baree bari ci koñ bi. Léegi bi mu defee njaaxum ba pare, léegi nag mu bañ nit ñi xam ne moom moo def njaaxum bi. Léegi mu xëy suba daal di taal këram, moom ci boppam de daal di taal këram. Bi mu taalee këram ba pare nag génn di wuti ay ndox naan day fay kër gi. Léegi bi waa koñ bi ñëwee, waa koñ bi ñoom ñi ngi naan waa ñun suñu ndox mi dafa arrêté, suñu ndox mi dafa coupé, suñu courant amatul courant, te fekk moom moo ko coupé, mooy njaaxum bi mu def. Mais léegi nag pour bañ ñi wax ne moom moom la, moom mu wëlbatiku taal këram. Léegi bi mu taalee këram ba pare mu wax waa koñ bi ñëw leen ngeen fay la ma kër gi, ndax sama kër gi mi ngi tàkk te bagage yi ñu ngi ci biir. Maanaam mu taal beneen problème pour que nit ñi mën a occuper ci problème boobu, nga xam ne ba duñu wax problème bee mu def. Loolu la Bougane def. Bougane maanaam dafa am yu mu def ba pare ba nit ñi di ko wax ak di ko tudd, moo tax moom mënut a génn ci politique. Politique bi da koy mbubboo rek. Suñ demoon tey bu bëgg tudd Bougane yi mu def, ñu ne voilà, parce que tey exemple njaaxum yi Bougane def, boo ko maanaam soo ko bëggoon leeral tey, dañ naan voilà da nga ko da ngeen ko def rek pour tuumaal ko ndax adversaire politique la. Xam nga loolu la ñuy wax. Te buñ ko nee non non koñ bi yow yaa coupé courant koñ bi ba pare yow yaa tëj robinet yi, danaan non non da ngeen ma bëgg accuser parce que man opposant laa nangam nangam. Bougane maanaam jeu boobu la tëral, maanaam dafa tëral benn jeu boo xamante ne boo amul xel tuuti doo comprendre. Mais Ngagne Demba Touré am na benn conférence de presse bi muy def, mi ngi ko ciy leeral. Nee na Bougane yi mu def day bañ ko ko tudd, moo tax muy victimiser wu lu ne mu dugg ci. Mais Bougane moom ci moom xam na ne il n'a pas le poids, moom amul poids politique, Sénégalais yi gëmuñu ko. Yow Ndar gee nga dëkk, juddoo fa, yaroo fa sax, amoo fa base politique. Tey bu demoon di xëccoo maire bu Ndar sax du ko gañe. Kooku bu taxawee naan dafa bëgg Sénégal, xam nga ni kooku da koy mbubboo rek, day mbubboo politique bi, mais moom ci boppam xam na ne moom ci boppam mënut am dara. Waaw, léegi nag moom yeewu maanaam day muus muuslu, moo tax mu ne xaaral ma def yi may def rek pour bañ moom, pour di ko làqatoo quoi. Moom politique bi da koy làqatoo, moo tax du ko mas a bàyyi. Waaw, te moom taxaw na fii ne moom man du ma politicien, te moom moo ko wax. Mais lan moo ko tax kon mu nekk ci politique bi di wax? Yow kay doo politicien kay, bàyyil politique, dama nekk ci sa business. Mais bañ ko la laal, bañ ko la tudd, moo tax ngay mbubboo politique bi.